Yu bari
Ni mu ko tibbee. Yàgg na. Fële ca Djilor, benn waay bu amoon soxna, am ak moom ay doom, ñu divorcé pendant 14 ans.
Divorcé.
Waaw, divorcé 14 ans.
Waaw.
Bi ñu divorcé, ndaw si mi ngi nekk foofu, yore fa benn hôtel di liggéey liggéeyam. Waa ji aussi tamit mi ngi liggéey liggéeyam. Ñu xëy un jour, doomam bu jigéen ëmb.
Ñoom ñaar ñi di divorcé.
Waaw.
Seen doom bu jigéen dafa ëmb.
Ëmb, waaw.
Waaw.
Bi mu ëmbee, yaayu xale bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi ñu dem porter plainte waa ji, ne waa ji moo violé doomam ba ëmbal ko.
Waaw. Ah, femme bi mu divorcé ak doomam bi mu jur ci géñoom.
Waaw.
Ñoo lëkkaloo tuumaal seen baay inceste.
Waaw.
Ni seen baay dafa yegg ci kaw xale bu jigéen bu ñu jàpp ko.
Waaw.
Subhanallah.
Ñu porter ko plainte, gars yi jëli ko yóbbu Fatick defeere. Léegi bi ñu ko defeeree, pour prouver ni moom deful dara, ñu propose pour ñu def test ADN. Bi ñu defee test bi ñu ngi ko defee fii Dakar. Toog nañ 8 mois, test bi génnul.
Loolu mooy lan?
Ba frère am ñëwaat fii di yëglu ci yàggaayu test ADN bi.
Te boobu yaa ngi ci kaso ba léegi.
Waajal ci kaso bi.
8 mois.
Waaw, ñu demaat ba ci biir, beneen doomam bu jigéen, taawam ëmbaat.
Ah.
Lépp waajal ci kaso bi de. Bi mu ëmbaatee, yaay ji àndaat ak taaw bi di yàq biir bi, fa taaw ba génn àdduna.
Ah.
Ñu jàpp yaay ji dugal ci kaso bi.
Mu fekki baay ba.
Mu fekk bàyyi ba.
Hee, kër gi tas na.
Ak benn frère yaay ji.
Ak beneen frère yaay ji.
Waaw, moo ko doon jàppale ci loolu, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ñu jël leen.
Ñu dugg ci kaso Yaay ji dafa 5 mois, ñu may ko liberté provisoire.
ci biir. Mu génn.
Ana waa ji moom?
Génn, mu ngi ci kaso bi.
8 mois ak plus 5 mois. Muy 13 mois. Ba léegi mu ci kaso bi.
Léegi nag nee na wóoruma, dégg na ni yaay ji daa fay pour am liberté provisoire. Ñu nangu test bi fi ñu ko doon defee fii ci Dakar, dem defee ko feneen, test ba génn setal waa ji.
Léegi waa ji anamu?
Génn na.
Deful dara moom, porté plainte kenn, ñaxtuwul.
Waa ji nee na moom yoon da koy topp ba mu jeex wala mu defal boppam yoon.
Na topp yoon.
Ëpp naa def.
Fa mbiree commencé nag, na mu yëgee ëmb ba bañ koy jël si, ba test bay génn.
Moom mooy wax.
Mooy waxal boppam.
Nan déglu.
Déglu.
Edmond Justin Senghor, maa ngi dëkk Djilor Djidiack. Dafa am benn bés ma nekk sama kër ay 10 heures ci guddi, 11 heures, ma xiif, ma jóg di dem bitig ba pour uti lu ma lekk. Ba ma eggee ba ci bitig bi, taxaw ci buntu bitig bi, fekk mu fees. Ci laa dégg ñaari soxna yi waxtaan ba tudd xale yi jigéen yi ëmb ci dëkk bi. Naka noonu ñu tudd sama turu doom. Ba ñu tuddee sama turu doom, mu mel ni sama àdduna dafa jékki-jékki rek basculé wu. Naka noonu laa delloo ginnaaw ndànk, delluwaat sama kër. Bi ma eggee sama kër, ma woo soxna si, nuyu, jàmm sant ak moom ba pare. Ma ne ko: yow kon xale bi dafa ëmb, nga ma koy nëbb, yóbbu ko Dakar pour yàq biir bi. Waaye la ma ca tontu mooy ay saaga ndey, amul lu mu bàyyiwul. Façon saaga bu nekk saaga na ma ko. Après noonu ma raccroché ko. Ci laa jóg dem si chef de village, expliqué ko. Chef de village na ma déet. Ma ne ko looloo am, parce que bi may wax ak moom dama ko enregistré, ma jox audio bi chef de village mu déglu. Waaye comme demee na nii, man nag dinaa dem porter plainte balaa mu yàq sama biir doom. Naka noonu chef de village na ma déet, bul porter plainte, da ngeen xas am mbañ ay njaboot, xoolal ci xale yi. Ma ne ko nag comme ñaan nga ma lii bi yeboo nga woo ko, nga wax ko bu mu yàq biiru xale bi. Noonu ma delluwaat sama kër, toog, chef de village woo ko, wax ak moom. Léegi ma toog ay fan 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 fan, xëy benn jour le 4 mars 2020, ma dem liggéey sama bërëb liggéeykaay. Foofu laa toog ba ay auto gendarmerie garé ñëw: ana Edmond Senghor? Man leen maa ngi nii. Ñu mënate ma dugal ci oto bi. Léegi man buñ ma dugalee ci oto bi, maa ngi laajte mais lan laa def? Nanguwuñu ma wax. Ba ñu eggee gendarmerie, ci kalamu commandant bi ci la ñuy teg samay mën a toog loo ma. Commandant bi ne ma: yow yaay Edmond Senghor? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: xam nga diw? Ma ne ko waaw. Xam nga diw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: diw nee na yaa ko violé, biiral ko. Ma ne ko loolu lépp dara amul. Mu posé waat ma la question, ma ne ko loolu amul. Noonu après mu ne adjoint xaw ma ki toogoon foofu: demal nga tapel ko mu wax nga bind. Noonu naka laa dem toog, mu tapé benn gendarme, ma bind li may bind yëpp. Après mu jox ma, ma xool liir, ma xam ne li ma wax moom la ma tapel. Ma daal di dem. Noonu ñu yóbbu ma ci gris bi, simi ma, dugal ma ci biir. Léegi bu loolu amee, ma toog xalaat, ma ne fii Yàlla suñu borom rek a fi nekk. Noonu lañ def, téye ma foofu 2 fan. Après ñu soog maa yóbbu Fatick. Biñ ma yóbbee Fatick, yóbbu ma ci juge bi, ma dem, juge bi toog, ma toog, mu woo ma, ma dugg, mu wax ma ne ma: xam nga diw ak diw ak diw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: diw nee na yaa ko violé, biiral ko. Ma ne ko loolu amul. Léegi bu mu waxee loolu, Ma ne ko loolu liñ ci wax dara amu ci. Mu ne ma léegi est-ce que tu peux prouver ton innocence? Mu ne ma lenn rek moo la mën a prouver sa innocence mooy nga def test de paternel. Ma ne ko waaw, loolu moo may gënal pour setal sama der. Juge bi ne ma waaw, mais loolu nguur gi du ko fay, yow yaay fay xaalis boobu. Ma ne ko waaw. Léegi naka noonu mu tape ba pare, gendarme yi ñëw ma pare génn, ñu jël ma yóbbu ma ci prison ba. Léegi bi ma demee ci prison ba, noonu lañ def ba toog ba benn bés, garde bi ñëw na ma suba da ngay dem Dakar pour dem defi test. Moo nekkoon sama premier test. Test boobu ba ñu eggee Dakar, ñu egg bërëb ba, gars yi def lu ñuy def, ñu fay leen xaalis. Man ñu jëlaat ma dugal ma ci oto bi ñu ñibbisi. Mais affaire bi yàgg trop, yàggaay bu jégg dayoo. Ba sama mag bu góor moo delluwaat foofu doon dal seen kaw ne leen lu tax test bi génnul ba léegi. Lañ fa jot a wax nag man xaw ma ko. Sama mag bi noonu la récupéré waate xaalis bi, ñëw dem gisaat juge bi ne il faut que ñu defaat feneen uti beneen test parce que ñee wóoluwu leen.
Parce que test bi dafa yàgg.
Non, lu njëkkul rafet mooy nit mënu leen sëy, ngeen am ay njaboot, ngeen texali ko, nga jël njaboot gu jigéen gi leen Yàlla jox, retourné leen contre seen baay ci anam bu ñaawee nii.
Waaw, te moom moo yoroon gàddu xale yi.
Mais nan lañ tàqali ko wee?
Ak nu mu mën ci taxalikoo xam nga.
Nan lañ doon sëyee?
Waaw, xam nga ay nit bu ñu.
Yan relation lañ am après bi ñu tàqali?
Après mariage surtout.
Mais bu ñu munti am si ay divergence, les enfants sont innocents. On ne doit pas les mêler. Si Surtout ay jigéen.
utiliser leen ci kaw suñu ay problème.
La li nga wan li tax war ñu ko def. Def na ko ni ku jigéen gi dafa biir, mu teg tuuma ko baay bi, ñu baay bi ci kaso bi. Taaw ba beneen Ablaye Ndiaye fël ko. Mu biir, ndey ji dem di yàq biir ba ndaw sa faatu. Moo na bañ a yegg foofu, yéene néeg la. Njaboot su leen gis nga nit fu mu juddoo rek dañ ko bind lu sut suñu juddu ñun ñëpp. Donc lu munti xew na rafet rek. Nañ taxal ko si jàmm ak salaam, ku ne dem seeti feneen. C'est important.
Dëgg la.
C'est très important.
Pareegul de.
Loolu rafet dafa baax, moom mooy waxaat.
Waaw.
Nañ déglu.
Dëgg.
Naka si noonu juge bi accordé leen pour ñu defaat beneen test. Ci biir defaat beneen test boobu toog naa lu yàgg. Te test boobu duré na 8 mois. La xew ci biir xaw ma ko, mais Yàlla xam na ko. Sama mag bi jëlaat en main dossier test boobu, ñu war ma encore defaraat beneen test parce que ñoom bu ñu sañoon ñu juge ma noonu sans ma bañ a def test. Ba yenn jamono sama mag bi woo ma téléphone na ma di nga defaat test, mais bii pas test bi États-Unis lañ koy yóbbu. Ma ne ko kon de moo may gënal. Ci biir loolu test ba ñoo ngi ko mujjee def ci bureau juge bi, ci kalamu juge bi lañ defee test boobu. Test boobu nag wax dëgg Yàlla jaar na yoon. Yàlla ak test boobu ak man sama gëm xam ne ni man je suis innocent, defuma dara. Yàlla jàppale ma ba ma am ndam ci test boobu. Lii nag lu métti la, mun naa wax pour askan gi yëpp. Ba benn bés ma toog ñu woo ma téléphone, ma dégg ni sama doom bu jigéen dafa génn àdduna. Sama taaw bu jigéen génn àdduna boobu maa ngi ci biir kaso bi. Mu doon lu gën a métti ci man. Ñaari métti ma teg ko di ko dund ci biir kaso bi. Ñu tooñ la, dugal la kaso ba pare jëlaat bakkan sa doom. Ci lépp boo xoolee tamit la ma ko doon tere ci ku njëkk gi pour mu bañ a yàq biiram. Sama taaw bu jigéen looloo ko daloon, dafa ëmboon, yaa ji yóbbu ko pour yàq biir bi, far mu jaare fa ñàkk bakkanam. Ma toog une semaine, deuxième semaine bi ma gis leen benn garde woo ma ne ma diw, ma ne ko mu ne ma sa jabar a ngi ci biir kaso bi moo papam bu ndaw. Yëg nga li ñuy def? Ma ne ko waaw, yëg naa ko, waaye Yàlla baax na, Yàllaa ñuy atte. Naka si noonu ñu toog ci diir bu gàtt lañ fa def 5 mois ci diir bu gàtt. Te man dama yaakaar ni Sénégal doomu aadama bu jël bakkan kooku nguur waru ko sax bàyyi. Suñ jamono gi lu ne ngay gis, mais jël bakkan ba pare nga am 5 mois ci biir kaso bi, nga xëy ñu bàyyi la, maanaam ñu may la liberté provisoire. Léegi ci biir may mi liberté provisoire boobu man ba léegi waxuma ci. De nos jours ñëpp a war a tiit. Képp kuy dund ci kaw suuf war nga tiit. Bépp góor buy dox ci kaw suuf yaa ngi ak sursis, parce que lii rek dafa métti ci man. Li ma dégg ci liñ ma wax, dafa fay xaalis pour am liberté provisoire, waaye Yàlla kenn du ko fay. Que justice soit faite par A ou B, que justice soit faite, parce que man mënuñu ma tooñ dugal ma kaso, wëlbatiku jël sama bakkanu doom, jël sama bakkanu sët, ba pare yow nga nekk en liberté. Kooku mënut a nekk mukk ci kaw suuf. Maa ngi ñaan yoon def liggéeyam ba mu mët sëkk, comme yoon ñun la fi nekkal, na yoon def liggéeyam ba mu mët sëkk.
Dama doon sëy ak moom te tàggoog moom. Ba ma tàggoog moom mët na 14 at. Te bi ñuy tàggoo moo yóbbaale xale yi. Léegi moom mi ma jiin xale boobu te ma jur ko ne man maa ko violé, ëmbal ko.
Mais noonu.
Babacar.
Séparation rek dafa metti. Dañ daan sëy ba sëyetuñu, nga dem ma dem, loolu rek dafa metti.
Metti de.
Waxuma nag après ay problème di ci am. Ay nit dee ci, ñu jàpp ci ay nit tëj leen ci.
Doy na waar daal.
Na ëpp na tool, waaye Yàlla bay na sutura.
Mais lu garaaw la wax de, nee na ñun góor ñëpp ñu ngi ci sursis, waaye du góor de, nit moo ne ci sursis.
Ñun ñëpp nag.
Nit.
Waaw.
Lay xam nga démb dama dem ci stade ba, gars yi di football.